Waa ana yi ma la joxoon yow?
Yii bàjjen.
Neex na de, macha Allah.
Jogay maa ngi koy bëgg a rey. Du bëgg a dem fenn tey pour mu génn kër gi pour liggéey sax.
Loolu laa ko bëggee. Ma ne dama ni xam nga ñun lawbe macha Allah suñu jëkkër dañu koy gérer. Teg ko ci temps, du taxawaalu, du lambar lambar yi. Ku dugg ci ñun doo am jotu taxawaalu. Boo déggee jigéen ja taxawaalu na, booba jëkkëram dañ koo gérer wul. Kii nag xoolal Saint-Valentin, ah ana sa Valentin, ah Saint-Valentin, lii neex na. Nekkal lawbe téye ko doon.
Bàjjen yow daal.
Kii nag feru cat la ba pare te jëkkër di la naan ñàpp rek. Nga ni ñàpp rek, mu ne ñàpp rek nga ñàpp.
Indi ma ne ko ñàpp.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ah waa Jogay, noo def?
Bàjjen.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Mbaa sa kii mi ngi lay toppatoo?
Waaw, mi ngi toppatoo.
Ah dina defar yooya ak yooya.
Jën xola dama ko nar a lëmbalal ak yii.
Yaa ngi kontaan bi.
Rus sa bàjjen yow itam, ah yow itam.
Barke yonent bi, yow yaay doomi baytal seen.
Dëgg la, dëgg la,
Macha Allah. Sa papa kante la, kante la, fa mu dëkk kenn yebu ko. Yow dara du def. Yow faaw nga riis.
dëgg la.
Xam nga ne séeréer il faut mu am nag jabari lawbe nag.
Walaay ndeysaan. Te bàjjen nag loo ci xamul.
Ah da cay baax.
Law bi mënu fee ñàkk. Waaw, mënu fee ñàkk.
Looloo tax nga neex ma de lay seen.
Dara ngeen fi de.
Xam nga ni waa Réfane xam nañu yaay kan de.
Baax na, maa ngi dem. Dëgg la, dëgg la.
Barke yonent bi.
Maa ngi daw te ñëw.
Ah waa kay yaa ngi dem nii.
Waaw, maa ngi dem, waaw.
Waa kii mooy rombal ma ji.
Jërëjëf waay.
Rombal ma jaa ngi nii. Ay waay rombal.
Ey tey dara du sedd.
Foo jaar yoon la. Dégg nga lii.
Naa rey doomu jàmbur.
Ay waay. Ay waay sama. Waa autoroute à péage bi nag nga ni. Ay doo fay dara.
Ay bàjjen.
À péage, à péage ba à péage, à
Autoroute à péage.
Ma ne ko bàjjen mënu ma cee ñàkk arrière.
péage. Ah ah waa yow ku la bàyyi.
APS bi laa dégg di.
Jàll rek. Macha Allah ki de boo ci dawalee sa 4x4 bu rafet bii.
Nag mu arrière. Nga ni waay waay bàjjen.
Macha Allah ku la romb respecté la. Barke borom Tuuba doomu baytal seen ji kenn du yow. Yaay borom Réfane. Jërëjëf. À péage yaa ngi nii.
Booba baraajo.
Jógee seen. Ay yow mi góor du jooy jooy yu bari yi nag.
Ngoone góor bu sonnee jooy.
Ah,
Góor sonnee jooy.
mbaa jàmm?
Ah Ngoone, lii ma la bëgg a wax am naa kersa sax wax la ko.
Ah, wax na ko.
Ngoone sonn naa. Dee naa.
Ah, tey rëy na di.
Tay naa, découragé naa.
Découragé lu ko fi jar?
Sëy du guerre.
De du geer.
Fi mu ne maa ngi mel ni ku nekk biir borol.
Lu ko fi jar?
Sonn naa de.
Waaw, yàkkan la?
Mami Mbaye.
Ah, ëpp na. Yaa ngi ma mbayati.
May moom réfléchir. May ma temps, may ma dara.
Yow daal dangaa dégg ni askanu lawbe baax na rek nga dikk ni cabax. Waxoo ko say mbokk, àndoog say cumikaay. Lawbe dafa diis. Dañoo am seeni cumikaay nii téye ko nii. Yow nga ñëw rek ni ci cabax ak doole. Dégg daal baax na ci kër. Tax nga dem jëli ci lawbe dikk teg sa maami mbay moom. Waaye bii geer du sa yëf. Man maa koy geer.
Barajo. Waaye déglu ma, man géeruma, marsuma.
Geer bii kon yow xanaa dangaa bëgg rusula askanu ngéwél gi.
Xeex loo ma dara, def loo ma dara. Xam nga lu ma la bëgg xamal? Man géwél laa. Ay ndënd laa xam ak jàmm.
Ba nga xamee ne nga waroon a yem ci ndënd, yemoo ci ndënd, dangaa yem ca per ya ak jal-jal ya ak seeni sër. Lawbe nu mu diise dootoo ko defati.
Xam nga lu ci gën a garaaw? Ñetti fan yu ne bàjjen ba ñëw dolli renfort.
Bàjjan bi jaaxaluma, ñoo bokk suñu route de Boune. Lu mu gas ma sul.
May ma loolu.
Àndal ak man ma geer geer bi mu jeex. Lii de laa wax. May geer.
Gis naa ne vous êtes des travailleurs, nangu ngeen liggéey. Chaque jour yéen a ngi xëy ci boutique bi di faaj. Te gis nga bu ngeen jëlu seen responsabilité, ngeen bàyyi fi jogay mi nga xam man amu lu may wax ak moom parce que dama ko dépassé. Jël leen seen responsabilité. Sinon bu ngeen ko deful, 3 mois laa leen may. Xolal jogay exploité leen, liggéey loo leen ak événement yi di ñëw mu dàq leen ngeen wër ci mbedd di taxawaalu.
Léegi yow loolu nu muy demee?
Très bien, business bi lenn la.
Ah,
Da ngay dugal xaalis, génne xaalis.
Ñaata?
Yéen ñaar ku ci nekk da ngeen di cotiser chaque mois 20 000 francs. Ñu dencal leen ko ci tontine bi pendant un an. Bu ko defee ku ci nekk buy génn di ngeen génnaale ku ci nekk 200 000 francs.
200 000.
Waaw, am na lu ci gën a neex. Yéen ñaar bu ngeen fexee ba andi beneen nit mu ñëw di cotiser 20 000 francs, gis ngeen ci 20 000 francs am yooyu da ngeen ci am 5 000 francs.
Saa bu indee nit mu joxe dañ ci am 5000 francs.
Dañ ci am 5 000 francs. Xanaa bu yàggee nga nekk millionnaire.
Ca millionnaire ya.
Waaye noppi waay yow.
Yow Ibou, yow da nga yaakaar ne ay mala ngay waxal wala ay
Yow Ibou, xanaa da ngaa fàtte ni ñun dañoo vacciné wu vaccin boo xamante ne vaccin anti Ibou lañ vacciné.
Ibou Zenenka, gis nga fii muus du fi naanee ñeex.
Yow kan mooy muus?
Yow.
Xanaa yow ngay kaña. Man damaa soxlaa teg leen dil. Xoolal, man su ma leen bëggoon teg dil, yéen xoolal doyoo leen ma sax ñeexu ñebe.
Dama leen xamal mel ni mbir nag ak coppiku moo am ci liggéey bi léegi. Patisen dafa teg ay règlement yu bees tàq. Mooy carnet de fidélité.
Fidélité.
Carnet de fidélité boo ko déggee mooy da leen sol yi, sol leen am, da leen sol. Jaaykat day civilisé di sañse. Li waral mbir mi mooy règlement bi ci njëkk mooy placement de produit nañ koy teg niñ ko war a tege.
Par ordre.
Ay bët di ko gis muy rafet. Ñaar, dee leen sol ay tiset bu ngeen di liggéey ak ay casquette.
Surtout.
Ñett, bépp client bu dugg sama bitik, lépp lu mu soxla war na ko fee mën a gis, war na ko fee mën a fekk.
Daa war a mat.
Lépp war a mat.
Surtout.
Ñeent, set, bale, fobeere, fomp, civilisation.
Set.
Yooyu laa bëgg. Merde, yow boobu léegi yaa ngi taxaw. Mais Ibou, Ibou, ñàkk nga jom. Lan ngay def sama bitik léegi ma defoon tabaski daaw nga fii tege ba tey man ngay triandé.
Léegi pour ñu juboo, rond-point maraîcher bi yor naa fa géttu xar, ay laadum ak ay bali bali. Léegi ñëwal nga tànn xar bu la neex, man ma may la laadum bu la neex nga jël, ma may la ko.
Waaye léegi Ibou, yaa ma may laadum. Mayaat naa la laadum.
Jëlal laadum.
Ibou, écoute-moi bien, man je suis bien encadré. Ginnaaw bi nga nekkee xale nga ma doon def yëfi ndaw yooyu, boo màggee da nga maa bëgg a rey xanaa. Ibou, je suis professionnel. Sama lépp dama ko jël dénk ko gone gu ndaw, ñu naan ko président, un homme digne, un homme confiance, 20 ans, plus jeune, le président des jeunes de Dakar. Ñëpp ko bëgg, fu mu romb nit ñaa ngi koy nuyu. Est-ce que sax, est-ce que du doon le maire de Dakar? Si, si, peut-être mën na nekk, mën na nekk. Mais yaay ji, kilifa yi nee nañ cat la ñuy bañ. Gëm na boppam te du dox ci dara caaxaan. Lu mu dugg bëgg na ci résultat. Il est là. Le plus jeune.
C'est ça.
Même de l'Afrique. C'est tout. Si on dirait. Eh moo xam day siisu. Li yàgg na, yàgg na ci réew mi ñu siisul. Président bi ñu jokkoo téléphone dafa am ay projet am importance yoo ma doon wax. Ma bëgg na nga yaatal ko ci biir géew bi pour mën a dimbali waale la ñenn ñi nga xamante ni ay sàcc la ak ay njuuj njaaj. Ñu defar waale. Conseil dafa baax ci réew.
Voilà, effectivement, loolu sax moo yokk tax ma ñëw fi. Au fait, en tant que président des jeunes de Dakar, issu du quartier Mariste, lépp lu may def Mariste laa ciy jiital. Ndax fii laa juddoo, fii laa yaroo, te it fii laay tiitaroo. Te lu waay gàtt dégg-dégg xam ne ku fàtte démb mënoo dooni dara ëllëg.
Wallaay dëgg la, lu wér ak kaw bag rek mën a wax te xam lu muy wax.
Bref.
Beref xaritam la.
Bi may gën a nekk xale, dama daan gis des fois ci quartier bi tabaski ñëw mu am paa yu dul am xar.
Wallaay wallaay. Oh.
Mu doonoon lu ma metti lool. So je me suis dit année bi dama bëgg bépp père de famille bu yeewoo Mariste nga am xar bu respectable.
Macha Allah, kàddu yu rafet.
Ci kaw loolu ma lëkkaloo ak ay partenaires, ay ONG, waaye ay éleveurs professionnels pour que ñu mën a ànd dem ci kër bu nekk, surtout ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu ko defee ñu xool kenn ku ci nekk li nga am, ñu tegal la ci li la manqué, nga mën a am xar bu baax, macha Allah. Because we are all the same and there is no difference between us. Bonne intention, bonne parole, bonne action.
Mais quel Quel anglais, quel anglais!
Jàppalante la.
Gis nga président buy lekk, buy làkk français, anglais day mën koy lekk laaxu soo
Père Jox, ten does not kill us. Xoolal. Am Englishman.
Waaye yow merde, waaye yow xanaa anglais moom daas nga ca ko ak andation anglais Sierra Leone nga ñuy wax. Kii anglais américain lay wax. Man ay anglais sàcc gis lépp yàkkamti yow. Maaj.
Il est malade? Bon bah.
Président, nga jégal ñu. C'est entre nous. Parfois day dégaamee.
Il y a un problème?
Oh non, non, c'est le courant qui passe.
Merci beaucoup les gars.
Jërëjëf, jërëjëf président.
À la prochaine.
Président.
Allez.
Merci beaucoup.
Billaay walaay, naka ñëpp waxandoo lii raam ci ñag bi la jëm.
Soo fekkee am pax.
Ibu, I give you Chinese guy.
Indem.
C'est vrai que
Your happiness.
You child.
Your happiness.
You child.
We happiness.
You child.
Your happiness.
You gone.
Yéen ay baadoo la.
We going.
We gone.